Heures incha Allah. Daaw Momo ñu wax, xëy na amoon nañu yeneen i ponk yu bëri yoo xam te ne bëggoon nañ si ñëwaat, mais incha Allah demee dinañ am opportunité pour mën si daal di addu. Ñu ñëwaat kon sur le cas de ki nga xam te moo di Moustapha Diop ak levée immunité parlementaire am bi nga xam te ne dindi nañ ko keroog ci àjjuma ji foofee ci Assemblée nationale. Waaye moom moo ñëwaloon boppam ngir daal di xëy na défendre ci kanamu ñi nga xam te moo di ses collègues. Gis nga wala dégg nga discours ba nga xam te ne moom la fa daal di tenir par rapport ak accusation yi nga xam te ne moom lañ ko daal di accuser, te li ni mel kii di Tabaski Ngom daal di ko porter ci li nga xam te moo di ci deram. Yow noo jàngatee sa discours là bi nga xam te ne moom Moustapha Diop def na ko devant ses collègues ngir mën a dédouaner wu te teggi tuuma yi nga xam te ne yépp kii di Tabaski Ngom daal dina ko teg?
Oui, mbir mi defe naa gis nañu ni mu évoluer boobaak léegi ak Moustapha Diop. Et li mu wax keroog, man nangul naa ko, parce que il a le droit de se défendre. Léegi nag, Assemblée nationale nekk ko fi pour di la condamner wala di la setal.
Effectivement.
La mu mën a def lay def mooy est-ce que sur cette base war nañu mën a yëkkati immunité parlementaire am ngir ñu mën a dem leeral ci kanamu yoon. Léegi nag, ci kanamu yoon fa la mbir mi di leeree. Bu fekkee ne moom ni mu ko waxee noonu la mbir yi demee, que amul benn preuve buy wane ne kii lebal na ma xaalis, fan la ñu mën a jaar pour teg ko loxo? Amul par rapport ak dossier bi. Donc loolu moom gëm naa ne, c'est-à-dire il y a pas une volonté pour di teg loxo telle personne wala acharné wu sur une personne. Amul. Te bu doon am, xanaa si keneen lay am, waaye du moom. Donc su situation bi àggee fii, je pense que lenn moo si xew mooy da dem wuy ji devant la justice, ñu saytu mbir mi. Bu fekkee ne deful dara, laalewul ci mbir mi, amul fenn foo xam ne war nañ cee mën a sukkandiku pour taxal ko si. Mais logiquement il va rentrer chez lui sans benn souci. Mu setal boppam si loolu. Parce que loolu la mooy dafa am yoo xam ne buñ la koy jiiñ, yow mi ñu koy jiiñ si boppam da nga war a nekk si position wu dem fañ la war a setalee ci kanamu yoon. Dem teggi lépp ci liñ teg sa kaw. Par la suite nag nga mën a continuer, parce que tuuma dafa metti.
Effectivement.
Te li mu wax, defe naa bu demee ci kanamu yoon, bu fekkee ne noonu la mbir bi demee, amul dara loo xam ne moo si war a mën a topp lu dul ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Voilà.
D'accord, merci Mo Daouda. Yow également, xëy na ñu bëri wala xaaruñu woon keroog moom mi nga xam te moo di Moustapha Diop mu daal di teew, daal di défendre boppam par rapport ak tuuma yooyee, waaye également mu sàkk woon sax ci ñi nga xam te ne ñoom ñoo di député yépp ngir ñu voter à l'unanimité ngir mu mën a daal di dem wuyu ji ca kanamu yoon. Waaye également moom dafa jàpp ne sax li ni mel xëy na ay tuuma yi kese la par rapport ak la nga xam te ne moom mooy di dox diggante ma ak Tabaski Ngom. Amul nanguloon sax kenn ku ko daal di défendre. Discours boobee noo ko jàngatee par rapport ak dédouanement bi nga xam te ne moom dem na ko plaider foofee ci Assemblée nationale?
Bon, Moustapha Diop day bañ keneen xamaat li xew ci mbir mi, moo tax nangul kenn ku ko défendre.
Ah bon?
C'est la réalité. Ki lay défendre, au moins balaa mu lay défendre dina xam lan la lay défendre.
Normal.
Te Moustapha Diop ba tey lenn la jàpp, preuve amu ca. Moom weddiwul ne am na lu séq, waaye preuve amu ca. Bu keneen xamee, preuve mën na am. Te beneen aussi, boo xoolee ci wàllum politique, est-ce que ni ñuy défendre Farba Ngom défendre nañ ko ko noonu? Parce que politique la, ñu dem ba ci élection législative, bul fàtte ne àndul ak coalition Takku Wallu, même si parti APR la nekkoon. Il a fallu que mu demal boppam. Ba tey gisoo ko mu bokk ci majorité wu Takku Wallu, non inscrit.
Non inscrit la.
Kon kooku non inscrit mooy man faruma fen. Faruma fen mooy Moustapha Yàllaa ko may lenn. Moom àddunam yëpp da koo jaayante bu ko kenn xamal. Bu ko kenn xamal ba muy nekk nguur, Moustapha nekk na fi ba jógee fi, day am nomba tànk, dañ koy waxal ne def na scandale, waaye kenn du ko xamal. Dafa réservé wu.
Kon da nga jàpp
Bi mu nekkee ministre ba jeex, mosoo dégg Moustapha fu mu waxee.
Rarement.
Pour mu wut député bi dafa réservé wu, demal boppam. Pour xaar kenn ku koy défendre, dafa demal boppam. Moom bëggul nit xamal ko. C'est la réalité, doo neex a dégg nag. Beneen bi nag, par rapport ak foofu, Moustapha da doon jouer le jeu. Da doon jouer le jeu bi mu naan bëgguma Kenn koo xam ne dafa bëgg ñëpp ñu yëkkati mbalaanu kiraayam, bu ko xamoon da koy def bu yàgg. Nañ dellu ca ginnaaw. Tey la mën a wax lool. Pourtant bi ñu tàmbalee dañ doon wax kan mooy Tabaski Ngom. Parti moo fi njëkkoon génn wax ñu ne lan Moustapha lañ koy tuumal dara amul. Mais tey mbir mi fi mu yegsee grâce diggante Tabaski Ngom ak Moustapha Diop, nguur gi jotagum na caution 90 millions. Lu ko waral?
Ci Momar Djim.
Lu ko waral? Parce que Moustapha am na lu mu jiite woon, Tabaski Ngom am nu mu fa nekkoon ba Mamadou Djim ne ko jox ñu parce que waa ji daa soxla. Bu nekkee ne foofu lañ soxla woon, est-ce que tey amul? Beneen bi mooy Moustapha gaaw ta wax, mais Moustapha de début à la fin, démb boo déglu ay waxam yu bari da nga naan Moustapha da ngay layam layam. Et ñi toogoon sef Assemblée nationale bi ñëpp xam nañ ne Moustapha la muy wax amul. Lu muy wax, xale bu jigéen bi atum 2022 lañ xamante, mu nekk ci jafe-jafe. Yan jafe-jafe la nekkoon? Ma jàppale ko. Moustapha wax ñu yan jafe-jafe la Tabaski Ngom nekkoon ba nga jàppale ko. Ñuy dem ca lan élection. Atum lan bi ñu dem ci élection après 2 ans, Tabaski Ngom romb gis sa lan sa affiche, woo la ne la Moustapha yow kat nit ku baax nga, jàppale woon nga ma waaye dinaa la jàppale. Moustapha ne ko waaw. Moustapha lu mu la waxaat mooy pare nañ élection yi, femme bi woo ko ne ko ah jàmbaar nga kat. Bu nekkee te plus de 40 listes moo am nga jël sixième. Waaye xale bi lan la ko wax? Moustapha mbaa xam nga ne def naa 20 millions. Moustapha ne ko ah 20 bëriwul. Waaw.
Bu doon benn wala deux.
Déglu ma, déglu ma. Mu ne mbaa def naa ca 20 millions. Moustapha ne ko ah 20 bëriwul, boo defoon deux sax. Mu ne waaw. Moustapha ne ko waa baax na. De Moustapha lu mu la wax ba tey amul lenn lu jóge ci Tabaski Ngom ñëw ci moom. Demaatal ca enquête ba, luñ la wax mooy ñaari sëfooru Moustapha Diop bi la Tabaski Ngom ne woon jox na leen xaalis, ñu ne joxuñu leen. Biñ leen woowee déglu lu ñu wax, biñ leen woowee déglu lu ñu wax, jotuñu xaalis waaye jot nañ ay matériel yu ñu campagne. Comme jot nañ ay matériel yu ñu campagne, kon nan la Moustapha toogaatee ca Assemblée nationale mën a posé wu question? Xale bi ne ko def naa ca 2 millions, mu ne ko wax nu mu demee. Moustapha nee na mësul xam ci kii di Tabaski Ngom def na ci lu mat 2 millions. 2 millions yi da ko jaaxal te nee na amul lu dox diggante ma ak soxna soos. Mais nanguwoo def na ca 2 millions, nanguwoo ko. Mais pourquoi léegi say chauffeur ne jot nañ li nga xam ne moo di ay matériel?
Ay kabaki t-shirt yooyu.
Kabaki t-shirt yooyu, est-ce que matul 20 millions?
Mbir la.
Mbir la te Moustapha dafa di toog di tappale. Lii daal laa la mën a wax mooy Tabaski moom na am preuve. Boo amee preuve.
Loolu est-ce que du jafe tamit puisque.
Non, mënul.
Décharge amul.
Non, mënul jafe, mënul jafe. Bu décharge amul aussi, kaddu am na, kaddu am na, waxante nañ téléphone saa du benn yoon. Au delà ci business bi, xol jóge woon na ci xol dem ca xol, te ñaari xol bu ñu demee dañu tëdd guddi. Fii ban moment la ñu bari fii, ñu bari ban heure lañ jaay seeni, la ñu may seen kër yi papa, ban heure lañ ko maye?
Ban heure la?
Guddi gi.
Ah waaye Daouda.
Ñu bari fi ñu toll nii yaa ma gënal suñu waa kër, ñaata yoon lañ ko def guddi la. Nañu dem déglu ji appel yi ñoom ñaar lu ñu mës a waxante.
Waaw, réquisition téléphonique.
Bu courant bi maasee guddi gi sedd yow sa yow Moustapha ñun la nekk di nax nii rek. La moo tax ñu def enquête bàyyi ba benn moment stand by jugaat dàbbali enquête bi. Gars yi xam nañ am nañ te Moustapha ñun lay joué, ñun lay jéem a joué suñu lii rek. Gars yi duñu ay cuune parce que bu nekkoon nit ak nit simple, nit ak nit business, ñu xam ne business la. Waaye dañ ne la xol jóge na ci xol dem ca xol, te ñaari xol nag bu ñu laalantee dinañ waxtaan, te balaa ñu mën a waxtaan suuf sedd. Te ñun xam nañ ñu koy defee. Waxtaan bi day yàgg, nga ne ko waa bee damaa jëfam jafe-jafe de, doo ma lebal.
Waaye déet waay.
Be ah yow mbaraano, waaye góor yi mbaraan noonu lañ koy defee ci réew mi.
On se connaît, ñun xamante nañ réew mi. En tout cas lu si mënti am, yëkkati nañ mbalaanu kiiraayam, waaye jàppal ne na man moom daal moom na góorgóorlu ba femme bi li mu koy waxal bañ am preuve. Beneen bi nag, femme bi aussi da ngay xam ne def na erreur, parce que tey mbirum sentiment ak mbirum dama liggéey yooyu moom tegul, yooyu tegul.
Te alalu jàmbur sax.
Yooyu tegul. Li nag li muy wane mooy administration wu Sénégal. Comme Tabaski, kon ñaata nit ñoo joxante, ñaata nit moo doxaane nit suñu alal? Léegi ça pose problème. En tout cas lu ci mënti am, na enquête bi wéyal, ñu xam li xew. Wasalaam.
Wasalaam kay.
Heure bi jot na.
Jërëjëf Daouda, jërëjëf. Xam naa comme que suba incha Allah mooy doon anniversaire wu li nga xam ne moo di élection.